Ci turam ak santam, xanaa di am contentement bu rëy ñëw fekk bés bii. Yaakaar naa mooy ñaareelu bés, ñaareelu dimanche bi nga xam ne si quartier Daaru Xuddoos dañuy am xalaat ne dañuy setal seen koñ, muy lu rafet, lu jekk, lu jaadu. Te ab dëkk ña fa nekk ñoo koy defar, te dëkk bi ay koñ la. Yaakaar naa bu kenn ku defalee sa koñ féppay jag. Kon sama maam yi bu ñu àndee ak seeni doom, ñuy samay nijaay ak seeni sët, am xalaat bu mel nii si koñ bi, dañ koy rafetlu. Ndax bi ñu ko xalaatee wax nan ma ko, ma ne naa si ñëw. Fekk dimanche passé maa ngi woon quartier wu Daaru Rahman muy Càbbugal, fekk seen ASC bi def lu mel nii di seen koñ. Kon yaakaar naa ni dañuy woo ndaw ñi d'abord, ndax ñii bu leen neexoon toog, ñii man samay maam lañu. Kon seeni doom ak seeni sët ñoo war a am initiative bi. Kon ñoom bëgg lu baax, jaamu Yàlla, bëgg lu set ak lu jag moo tax ñu waral lii. Topp koñ bi yëpp, dagg salaan si, ratu yëpp, tonni yóbbu. Kon loolu ñu ngi si woo waa quartier bi yëpp ak quartier yu nekk si Njaañ bi yëpp, ndax jàpp na ne bu kenn koy defee sa quartier léppay jag. Sànq sama am laay mi ngi wax tracteur, mairie bi fas na yéene incha allah defaraat tracteur bi fi nekkoon. Loolu moo ngi si budget bi ñu waajal ren 2025 pour tracteur bi mën a sotti. Mais bala ñuy àgg si loolu, jàpp na ne quartier bu ñu war a mën a organiser wu muy nii comme sa saret indi ñu nekk bitim réew, ku mënul ñëw wax sa njaboot ñu génn, waaye pourquoi pas ñu def seeni participation, bu dee mensuel wala annuel, ñu joxe ko. Parce que am réew ñëpp koy liggéey. Boo demee si dëkk yu mag yi noonu rek la ñuy rawee ñëpp. Maanaam sooy liggéey am na looy génn sa gafa di ko dugal sam réew. Naan nag àggun foofu, mais mën a nekk si yoon bu baax. Barki dem dañuy dalal ay gan fii, muy lu ñuy wax programme solidarité eau, muy programme buy jàppale si wàllum ndox. Ay tubaab taxawal ko. Xam nga di am benn idée bu am solo, dana ñoom képp ku yeewoo réew ma France, képp ku fay facture am nga 1% booy contribuer. Facture boo fay, am nga 1%. Bu dee 2000 am nga 100 francs booy bu ñu teg. Loolu dañ koy boole pour dimbalante. Bu dee tubaab bi ñoo am xalaat mel noonu, man dama naan tubaab bi bu kenn Yàlla dañuy def ñu gëm Seydina Mohamed, ñooñu jiitu ajana. Loolu mu wér la, parce que ñoom chaque fois ñi ngi xalaat luy jëmale kanam. Kon nag lii ñëpp si war a bokk. Ab dëkk bu fa nekkee dañ koy defar, bu ne rek président de la République, bu ne monsieur le maire, bu ne délégué quartier. D'abord population bi seen bopp ñoo koy liggéey. Population bi ñooy wane yoon ba pare, te lii wane ngeen yoon. Ndax tey maa ngi xëyee càlleen, ñu ngi amal lu mel nii. Dimanche passé waa Càbbugal, tey fii. Boo demee yenn koñ ñu ne ko yaat nañ ñëpp def ñu organisé wu. Boo tourné sa mbalit nga teg ko sa saaku, teg ko sa bale, ndox mi ñu sotti ñu xool fi ñu koy sotti, defar lépp, dëkk bi jag. En tout cas message bu laa moom mooy lancé, waaye di remercier waa Daaru Xuddoos, di leen wax mention spéciale si quartier bi yëpp bokk. Soo leen seenu dàll, kër gu ngeen gis ñëwul, dem leen fa wax ak moom, topp ña fa nekk, expliquer leen dañoo bëgg waa quartier bi ñoom ñëpp ñu bokk si. Salaan si nekk fii ñu woote, ñu dagg ko lépp dañ mu leer nañ, dara du fa dox, dara du fanaan. En tout cas kàddu yooyu laa bëggoon a yëkkati, di santaat yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di jox dig dox daje, wala dig daje après koor gi, ndax yaakaar naa dimanche prochain day fekk ñu dugg si weeru koor bi incha allah. Daal ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp ak tey baalu ñëpp ak, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Njaay daf ne war ma sa xale tey ma wax la sa mag ëllëg. Te yéen gone yi laay gën a ñaaxaat quoi, ndax li tax ma leen di wax loolu, bu fa am woon ay témoins du ma leen ko wax, ndax li may wax Baye Fallou mën a ma seede, Baye Ablaye bi mën a ma seede, ndax ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne si ci magi koñ bi la. Ndax boo seetloo exemplaire Daaru Xudoos moo ko daan joxe ci dëkk bi lépp nag, ci bépp fànn. Su ngeen seetloo mag ñi ci jamono ay rénovation yooyu yëpp, ngeen seetloo ñi nga xam ñoo ko dirigé woon en général, su ngeen seetloo fii leen féete woon. Ba fii sax bâtiment lañ ko daan wooye, avant marché bâtiment lañ ko daan wooye. Kon war ngeen a xam ne fii moom ñu joxe exemple. Kon nag bu fekkee war ma sa xale tey ma wax la sa magi ëllëg, yoon wii ngeen jaar baax na, góor-góor leen, lépp solo mooy lii. Fexe ba développement, développé sa kër am solo.
Rawatina nag di volonté wu comme yéen a ngi wane ne maanaam bu ëllëgee ku ci Yàlla dénk nga am teraanga, doo fàtte sa koñ, te loolu dafa am solo. Kon nag li ngeen nekk gën leen cee góorgóorlu lu baax, gën leen a góorgóorlu lu baax. Man daal loolu laa amoon lu ma ci wax. Jërë ngeen jëf.
Ci di ci woo ñëpp, képp koo xam ne dëkk nga ci koñ bi, ku ko dégg, ku ko dégg, ku ko mën a jot la sa morom. Mooy koñ bi buñ ko set setalee nii ba mu àgg, am nañ ay kii yoo xam ne bëgg nañ ko, muy bëgg nañ ay poubelle yoo xamante ni fenn fu mu jaaru fu ne dañ ko fay teg, nga xam ne luñ balee ci lañ koy sotti. Même bu fekkee ne dañ am ñeent juróom xale, buñ ko mënee lonk oto sax yóbbu tuuri ci àll ba, danañ ko def. Buñ paree lii nga xamante moo fi nekk ci ay bant yu taxaw ak garab yu taxaw yëpp dañ koy peinture.
Waaye saako yëpp def leen
Bëgg nañ tamit buñ demee ba nga xam ne fi ay banc public yoo xam ne dañ koy tasaare ci biir koñ bi, yooyu yëpp dañ ko bëgg. Fu fi banc public boo xam ne war na faa tege ñu teg ko, parce que dëkk gi ko njëkkee exemple bu baax la, lu rafet la.
Macha Allah. Wallaahi.
Kon ñëpp war nañ koo defar. Kon ñu dem ñooy loolu itam mi ngi suñ projet, te loolu lépp dañ koy waxtaanee, jote ñi nga xam ñoo ci war a jote, ñi nga xam ne ñoo am doole ñëpp jàpp ci,
macha Allah.
Macha Allah.
ñu àggale ko. Su ko defee daal loolu daal mooy li nga xam mooy suñ mbébét, ñu bëgg ko àndandoo ñëpp. Wasalaam.
Maam Cheikh, maanaam maa ngi koy wax maam Cheikh, maanaam garab xam nga am na ay garab yu nekk si kaw mbedd yu baare mbedd, wala nit dëkkoon këram mu defaraat ko mu am lu mu laal ñu war ko orienté. Loolu lépp aussi fas nañ ko yéene dindi. Garab yoo xam day baare nekk si voie principale dafa war a jóg, wala comme si dafa tabaxoon kër gi génn def déchet wala mu pousse, loolu ñu réglé ko, parce que tamit loolu ñun ñoo si war a jàpp. Aussi ñiy tabax di brique di jël mbedd bi yëpp, ñoom dañ si war a jàpp. Xam nga mairie bi mu nekk fépp, waaye bu ñu gisee ni kat am di sëy mii li def jaadu, Mame Laye Niang am na ful, war na am fullay sax moom jug dalam ne kat yaa ngi lekk si mbedd bi. Waaw, loolu laa ñu leen koy ñaan tamit, war na ko ñëpp def. Ñun am nañu yéene incha Allah ren garab yi nga xam dañoo nekk si kaw mbedd yi ak ñu ko yàq ba voie principale yi yëpp leer. Loolu nag da ngeen siy jàppale. Bu ngeen gis ne jaadul yoon, même bu dee mag la, ne ko kat fi nga brique yaa ngi baal lii voie principale la, ndax fii ku ko ba brigoon bu oto ñëwee du jàll wala seret. Loolu ñu koy def. Kon nag ñu ngi ñaan yéen tamit waxtaan seeg ñëpp, dugg si kër yi wax ak ñoom, wàññiwul dara. Loolu si jàmm Yàlla nga jàmm Yàlla suñu féew la nga ne damay julli ak woor. Jàmm Yàlla lépp loo gis ni day lor doomu aadama wala lu koy jëmal kanam war nga seen nekk. Loolu ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Du wala woor yóbbu dem ay daayira wala jàng ay xasaay, loolu nga sa nekkul jaamu Yàlla. Lii ngeen di def dëgg ko màgg. Set ci jaamu Yàlla bokk, te moo jiitu sax ci ponk yi. Set ci jaamu Yàlla bokk, te moo jiitu ci ponk yi. Kon nag nañu setal fépp. En tout cas foofu laay wàcce kàddu yi, leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Nangu leen ñaan.
Jubbanti côté yi. Nangu leen ñaan. Amiin.
Jaay Seydina Muhammad.
Solo.
Barke borom Daaru.